Information.
Moi, c'est Saliou Diouf, habite Bambey. Mais le kilogramme de pain, c'est très cher, mais il faut diminuer le poids. Donc il faut que l'État a été respecté cette problème-là, ndax vraiment mburu mi seer na te kilo bi matul kilo, te père de famille bu ci bëggee jënd day jënd 7 kilos wala 8 kilos, du ko jariñ dara. Kon nag bu ñu yokkee mburu mi, prix bi dañoo war a def poids bi mu baax ba ku ci jënd, ku ci bu père de famille bu ci jëndee 7 kilos wala 5 6 kilos wala mën am lu ko war a ndekkee. Mais actuellement fi ne nii poids bi baaxut te mburu mi seer na.
Soxna Fay, mburu mi dafa seer lool. Xam ne koor gaa ngi ñëw te nun ci mburu mi rek la ñuy yëngu, di ci yëngu suñu njaboot di ci ndekkee. Kon nag bu nu sañoon ngeen wàññi mburu mi, mburu mi seer na lool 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 lool. Ci la ñuy yëngu te amuñu ci dara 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 dara. Seet leen Yàlla ngir Yàlla ak weeru koor gi, wàññi seen marchandise gi, seer na lool, muy ceeb muy suukar. Dun gi daal macha Allah, te nun béykat dong la nu, nun dañuy béy, yaakaaru nu lu béy, te yéen la ñuy yaakaar di sakku ndimbal, ndimbal leen nu wàññi seen pare bi, seer na lool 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 ba yegg ci lool. Mbuuru mi dafa sew, yokkuñu ko te ñu ngi ñu koy jaayee mbuuru 15. Boo jaayee boo demee 5 dërëm nga ci am, booy ñëw di nga paas 100 soog a ñëw. Xam nga ne loolu bénéfice amu ci.
Yokk mburu bi de moom wartoon na mun a nekk. Mburu bi prix bi mu daan jar rek moom 30 yooyu si nañ ko waroon a bàyyi, ndax mburu bi poids bi augmenté wul benn yoon. Xanaa boo yokkee dara kay dangaa war a yokk poids. Noonu la mel ba léegi, dara changé wu ci, dara changé. Mburu li mu daan jar 30 yooyu si nañ ko waroon a bàyyi, 35 teguñu ko fenn.
Information.